Tayyaman bihi warwi tabarruka bismi wala ta'du fi tayxin tariqata rasmi faqad xasama almawla lawo xayra qasmi. Taraxaa yonen yéeg na, taraxaa yonen yéeg na ila sabqi tibaqi bi jismihi ba mi xotti asamaan yay dem, malaaka yaa ngi koy tàccoo, tàccu leen yonent bi. Waxat asrafal amlaakuha wa tajallati. Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana Muhammadan al Muxtar fil qidam.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana
waaw Muhammadan al Muxtar fil qidam. Waxal fama stadarat ilalan xawmi urratuna ila lana al fawza ya wayla li mujtrim.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana
waaw Muhammadan mooy Muxtaar fil qidam. Ala azimu layla wiladati xisbata. Soo leen déggee loolu xam ne Serigne Koli Diaw moo xewle tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di samedi. Bu ko defee dañuy jox Serigne Koli mu wax ñu lan mooy programme bés bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi Sarr, jërëjëf. Kii ñu doon ubbil ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Tiwaawan la, ndax li tax ma ne waa Tiwaawan la, maamam mooy Alaaji Mbay Doonde Mbay, te ku ne Alaaji Mbay Doonde Mbay ne maam Serigne Babacar Sy, ku ne Serigne Babacar Sy Mawlaay Seydi Hadji Malick Sy. Ñi may àndal bari nañ ak ñëpp bari nañ, waaye moom damaa bëggoon rek ngir ñëpp xam li cosaan li, looloo tax ma woo ko, waaye ñeneen ñi ma mënoon a woo bari na, looloo tax ma woo ko téléphone ni ko ñëwal, ndax ku lay ubbil jotaay bi ñu ne Cheikh Omar Sarr, kuy woy juróom soxna Anta Mbay, kuy woy juróom soxna sëñ Alaaji Mbay Doonde Mbay bu Serigne Babacar Sy bu Mawlaay Seydi Hadji Malick. Sang bi Sarr, ñu ngi gërëm bu baax, waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne kàddu yi du bari. Kër gi ñuy defee programme bi mooy sunu sama kër baay saa géño baax, doonoon suñu dëkkandoo bu baax. Yàlla dogal ci ak mbaaxam mu jóge fi at yële passé, bàyyi noog sunu yaay mu uuf ñu ñun ñëpp, di sunu yaay Binta Sarr. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ko fan wu gudd waa ànd ak wér. Di nuyu sama rakk yeeg sunu mag Pape Ibrahima Ba ak ñi ngi ko bokkanteel ñëpp. Bu ma waxee Pape Ibrahima nag day yóbbaale sunu mag Moussa, yóbbaale sunu jigéen Fama Ba, yóbbaale sunu mag sunu rakk Seex ak ñi ngi ko bokkanteel yëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñi ngeen gis ne mooy sama jigéen ñi ma ci àndal, ndax ñoom dañoo bëgg yonent bi. Ku ci mel na soxna Seynabou Ndiaye, borom këram mooy Pape Ibrahima bi mii moo doon tudd. Bi Yàlla dogalee ma yëkkati mbir meeg léegi bàyyiwuma ci ma wéet. Bu ma ci jógee ma tekki soxna Khady Fall, Yàlla du ngi dogal moom it borom këram doon sama mag, ndax Yàlla ngi dogal borom këram yaayam ak sama yaay foo leen ma sa fekk fii buñ toogee ñoom ñooy des maag ñoom ñu ànd ci ak sunu benn jigéen bu ñuy wax soxna Aysata Sall, doon sama doomu nijaay Baye Demba Sall. Ñoom laa àndal ci mbir mi ak sama jigéen soxna Fama Ba. Lii daal la mbir mi tëddee, mooy tàkkusaan yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne yonent bi ne ñëpp ci lañu bokk. Boo ne yonent bi ne Seydil Hadji Malick, boo ne yonent bi ne maam si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Looloo tax bi ma ko yëkkatee daal ma ne mbir mi daal ginnaaw yonent bi laa ko jagleel, amul tiijaan, amul murit, amul xaadir, amul laayeen. Te incha allahu taala bi bis boobaa bu nu ci Yàlla yóbboo ak jàmm, sama jëwriñ ma di ko sant di ko gërëm di Mara kenn, bu soobee Yàlla bu baasee baas bi ba yi ci war a dem yëpp Mara kenn def ko, ñu dem ba jant bi so incha allahu taala képp kuy murit di nga bég, kuy tiijaan di nga bég, kuy xaadir di nga bég, kuy laayeen di nga bég. Leen dong laa ci bëgg, ku fi ñëw ba ñibbi daal bu yóbbaale xol buy métti. Salaamaaleykum. Lépp Serigne Saliou la, te moom xam naa ne lu ko waaye woo ci Serigne Saliou Mbacke mu ñëw, te kenn mënut a tudd yonent bi ba jeex te doo ci boole Serigne Saliou. Kon nag soxna Khady Fall mu Serigne Saliou Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi toog yéen ñépp, seen tur ak seen sant.
Di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, ak suñu waajur yi yépp, ak yéen ñi nekk fii ci teewaay bi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen itam, Yàlla ngeen fi yàgg te wér. Tey ñaanal Koli mi itam, Yàlla na fi yàgg te wér. Te mbiram Seydina Muhammad, képp ku ci woote rek ñëppay ñëw. Ndax gis nga bi ma joxee carte yeeg yépp, koo tudd Seydina Muhammad rek danaan boobu bis danañ ci teew. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla eggaleel ñu ci bis beeg jàmm ak salaam. Ndax yéen wax ngeen lépp, Seynabou Ndiaye wax na lépp, Koli wax na lépp. Waaw, ñi sant nag suñu maam yaay ji nga xam ne moom tam moo toog moom it fii, ñun ñëpp waxal nañ ko lépp. Moom it li mu bëgg a wax, ñun ay goroom wax nañ ko, ay doomam wax nañ ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba ñu egg ci bis beeg jàmm, ñu def suñu asaka yéene ci liñ bëgg ak liñ yéene Koli Jaw. Ndax Seydina Mohamed ak kuy liggéeyal Serigne Touba ak maam Maodo Malick ak sëriñ kii, sëriñ yépp boo leen di liggéeyal rek, loolu moom lu baax la. Kon ñëpp dañ ciy taxaw, te man ci loolu rek laay dox. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, eggal nañ ci jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, te Yàlla def ñu koy teewee ba muy gën di fees dell ak nit. Ndax fii la ko doon yamale, waaye teewul bii yoon incha Allah dina xam mbir mi nu muy tolle ak yéene bi mu ci dugal ak sëriñ si mu ci dugal ak yépp. Yàlla dinañ ko defal bañ eggal ci jàmm ak salaam. Yaakaar naa dina egg foo xam ne nii dootu ko mën a tee defee fii incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla eggale jàmm le 18 incha Allah, na ñëpp teew, bu kenn des, samedi ak jàmm ak salaam incha Allah. Maa nuyu mbokk yi fi toog yépp, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf, barke Sëriñ Tuuba.
Waa, xam naa ma dolli ci gërëmaat sunu waa site bi rek, jiital ci sunu kilifa Buuba ak Mara ak mbokk yi ñu ko bokkal. Santaat Yàlla bu baax, julli ci Seyduna Muhammad, ñaanal sunu sëriñ bu baax ba ca Tiwaawan, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla Yàlla may ko fan wu gudd waan ak wér. Mbokkam ma ca Touba, sunu sëriñ, sunu baay Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom it Yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd waan ak wér. Kenn nettaliwu ma, maa toog ci Liberté 6 programme Sëriñ Babacar Sy Mansour wax ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke ku ko amul kër gu kërug diine gu ko amul it bëgg nga ko. Kon Yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd waan ak wér. Xam naa bu may wax ñi ma ko tuddee nag, dañoo xaw a sant Géey, waaye ñu may ma ma tudd ci ñaar rek. Ku ci wax Alaaji Malick Loum di sunu mag di sunu kilifa, Sëriñ Mor Cissé, ma nga dëkk ci Kilimane Nganda, ak sama beneen kilifa bu ñuy wax Alaaji Malick Ndiaye, moom mooy président groupement chauffeur yi, ak sama mag Moussa Ndiaye. Jigéen ñi bu ma tuddee sunu mag yi ñu dëkkandool fii ci koñ bi di soxna Kiné Diop, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ndax ñoo bokk lépp. Tudd it sunu yaa Ummi Sow ma dëkk ci jàmm gën ba wetu si ka jàmm gën, ndax dañ koy gàmmul saa bu bisu gàmm bi, saa buñ gàmmoo ba bis ba delsi dañ koy gàmmul. Matar Thiam mii may àndal moo war a taxawee tagg yonent bi, ñun ak moom ñoo fay toog ak sunu beneen wëllëre bu ñuy wax Xaali Njaay, fanaane ko taggal yonent bi bët set. Ñoom ñii ma wax rek ñooy yóbbaale ñeneen ñi ma dara jaale bis bi. Bu ko defee li ci manqué ci kàddu, ma jox ko sëñ Cheikh Omar Sarr mi nu ubbeelee woon ci tagg yonent bi. Amaana moom suñu bu teeloon a ñëw kër ga man du ma wax, ndax li ma war a wax lépp dama koy jox mu bind ko ci liste wax ko. Bu ko defee moom bu ñëwee kàddoom moom mooy gën a jot sunu kàddu. Daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen yëgal daal carte fii la samedi le 18 juin fii ci quartier Abou Diop, Daaru Salaam 6, tàkkusaanu Seyduna Muhammad. Amul xaaj amul seen, képp kuy bëggee yonent bi rek Koli Diaw mu ngi lay woo ci bis bi. Li des ci kàddu yi ma jox ko sëñ Cheikh Omar Sarr mu mottali ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabaarakallahu, soo leen déggee loolu xam ne Serigne Koli Diaw moo woote. Kan la wooteel? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, géeru géer ñi, bàyyi Fatima te bintu Rasul. Tabaarakallahu, kuy julli rek ñoo ngi lay jox rendez-vous, dig daje le 18 samedi incha Allahu taala. Ne ñëpp teel a ñëw, sañse, dugg ci baas bi, feesal ko, ñu bàkkal leen Yàlla, bàkkal leen sang ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa Baol Média TV yëpp. Tabaarakallahu, man Cheikh Omar maa ngi fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.